No di sbtmedia.com amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission seeti mbër, ñëw fii Géejawaay, ah Jidda Caaray kaw, waaye Baxdaat Gunaas, ndax kii mbëru gox la te fi mu dëkk dañoo am ci moom yaakaar, muy xale bokk ci làmb. Li mu def si combat nag bëreegul, waaye xam naa loolu ci biir émission bi danañ ko faram fàcce, waxtaane ko, waxtaan ak adversaire yi nga xam ne si nii, parce que jógee na ci ay combat yu am solo, am ay combat yoo xam ne jëm na si ay adversaires yoo xam ne làmb la. Loolu lépp dañ ko waxtaane seen biir émission seeti mbër. Di nuyu nag waa Géejawaay yëpp. Tey sama émission may naa ko képp koo xam ne yaa ngi dëkk Géejawaay, rawat na sama doom Mboy ma jaaga borom yoole, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Brice SBT ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di siyaar, waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla nag, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suma gaay yi fi toog yëpp, ku ci mel ni Joni, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, yaa Joni, Jabel, Njaga Sita, waaw, Maam Bamba, waaw, Nonga, Seydi Naar, waaw, gaay yi fi teew ñoom Maxoog, ñoom Ibu, Aliou Karfat, waaw, Yetu sama mag, maa ngi koy sant, di sant gaay yëpp, ñoom Ibu, Khalil, gaay yëpp bëgg naa, ak mafia bu ndaw bi, waaw, bëgg gaay yëpp, Pape Ciss, gaay yi fi toog yëpp maa ngi leen bëgg, Njaga Sekk, gaay yëpp, mafia bi, ama cilo bu brise, bëgg naa ñëpp, waaw, di la jox seen wàccuwaay.
Ñëpp ñi fi gaa yi fi nekk ñëpp laa bëgg nga tudd leen benn par benn, parce que bëgguma après kii naa la sa waay tuddoo ma. Mi ngi noonu, tey lii nga ci am ah.
Waaw, lii laa ci am, moo tax ñoom awma seen fay. Booy ñaa sama doomu ndey mu ngi fi quoi, moo ngi Paris quoi, am Paris la dem quoi, mais yónnee na mu xaas bëri, waaw, ndax émission bi quoi, maa ngi koy bégg bu baax a baax, sama lonkol, sama doomu Ibu Yatu Kel, Njaga Sita, di sant daal gaa yëpp, waaw, gaa yëpp, booy ndaw yëpp, mafia bi yëpp. Gis nga xala Papa Dieng moo ngi nii, moo luy affaire yi, moo luy affaire yëpp, mook Bamba yaa ma gën a xam gaan, ak Sidi Bara Fall, waaw, di sant képp ku ma jàppal nag, Mbay di foncé, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant Abou Si Séeri Abi Diop, waaw, di sant gaa yëpp, mafia bi daal, mafia bi yëpp maa ngi leen sant, ak mafia Brice Diouf, maa ngi leen di béggee, ñoo ngi def lu am solo, mafia Brice Diouf ñoo ngi def lu am solo, di béggee ñëpp nag, di gërëm ñëpp, waaw, affaire bi nag mooy loolu, nañ dem jaaxoo.
Noonu seen émission seeti mbër la ñu dalal ki nga xam ne si moom moo di Brice Diouf. Ma leen di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën see ànd ak ñun. Di nuyu nag waa diaspora bi, parce que tey bu ma waxee diaspora bi bokk na si ñi nga xam si ñoom ñooy gën a dund làmb. Xale yi bañ na ko ba am na xale yu bëri sax ñoom ñoo may woo ne ma demal jëli diw, làmb daf maanaam xale la dafa bokk ci làmb, làmb da koo yaakaar, dama nga jëli ko nga wane ko. Kon ñoom kenn amu seen fay. Di nuyu waa biir réew mi, di nuyu képp koo xam ne amateur nga, rawat na promoteur yi, ah waa CNG, di nuyu arbitre yi, di nuyu ñëpp rek. Brice, tey ci lu gàtt boo ñu doon wax kan mooy Brice Diouf ci présentation ak la moo ko booleeg làmb, lan lay doon?
Waaw, Brice Diouf moom benn tutàgg la rek, benn Baay Faal, waaw, bu nekk Géejawaay, waaw, bëgg làmb trop nag, ñoo fekk suñu grand yi di bëre, waaw, ku ci mel ni ñoom Karfat, ñoom Yetu Kel ak ñoom gars yi, ñoom Boña samay doom, ñoo fekk leen ñuy bëre rek, waaw, affaire bi neex ma trop, waaw, ma dugg ci làmb quoi, waaw, bëgg ko trop nag, te gëm ko nag, te gëm ni damay doon roi des arènes.
Waaw. Mbëri naan sama papa mbër la wala sama maam mbër la moo tax lii.
Non, ku ne xam ne séeréer moom cosaanam maam làmb la quoi, mais wax dëgg fa Yàlla ma aw ma papa juy bëre, mais boo di paataar bi ngay dégg maanaam maam la ci man, maam la ci man quoi. Di profité waale di sant waa Patar sama dëkk quoi, di leen sant waa Kaffrine, waa Ñibi, waa Touba, bàyyi ma kenn, maa ngi leen di béggee. Mais séeréer moom ku ne xam ne séeréer cosaanam moom ah làmb la.
Ñu bàyyi la nga nuyoo séeréer rek.
Waaw, a fogole séeréer maxey simna nuun, gimna nuun fépp fof. Waaw, xam rek mooy loolu moom maa ngi Paxa paka a paxa.
rek. Mi ngi doon seen émission seeti mbër. Wax naa ki ñu dalal xale la, bokk ci làmb. Boo xoolee xam ne macha Allah fi mu dëkk gëm nañ ko te mbëru gox la. Léegi tey si mbapat, tey bu ñu ñëwee si mbapat, kañ nga ñëw si mbapat?
Mbapat maa ngi si ñëw ay 2010, waaw, 2010 yooyu jàpp ay 2009 yooyu noonu laa ñëw si mbapat quoi.
Combat nommé wala tournoi?
Bëri naa ay nommé yu bëri sax, bëri naa ay tournoi, bëri naa ay tournoi.
Combat nommé boo ñu doon wax ay ñaata combat nommé nga bëri mbapat?
Mbapat bëri na de, bëri na yu mu bëri combat nommé de, bëri na yu mu bëri combat nommé trop sax, waaw. Mun naa ne mbapat boo ci doon lim sama defet sax, boo ne benn balaa nga naan ñaar, maam di nga xoolaat di xool, waaw, te maam di nga xalaataat lu bëri. Mbapat moom bëri naa ko, wax dëgg fa Yàlla, gaa yi ak nii.
Ñoo xam si ni laala ngeen mbapat te ñu bokk ci làmb, làmb xam leen, boo ci wax ñaar wala ñett.
Waaw, Mbaye Tine Junior bëri nañ moom, Mbaye Tine Junior bëri naa, kii tamit réparé. Waaw, bëri nañ, waaw, ak ñeneen ak ñeneen sax, mais xam rek mooy loolu quoi.
Yaa ngi Mbaye Tine ko daan?
Maa ngi Mbaye Tine, non, dañ ko kulus rek, xam rek ñoo bokk dëkk quoi.
Ñoo bokk dëkk yaa ma.
Wuyu ma, làmb la, xale la woon, dafa ngeen wuyu ma, dafa ndànk rek. Daan na la wala nga daan ko, ñaar moo si am.
Yooyu yëpp ay détail la. Yëpp ay détail, man ak moom ñoo bokk benn koñ, mais nañ ko kulus rek Sëñ Fallou. Waaw, xam nga yooyu.
Yaa ngi réparé ko daan.
Maa ngi réparé maa ko daan.
Réparé yaa ko daan. Kon bay di moo Moo la daan.
Ñoo bokk dëkk.
Non, man xam naa ne moo la daan.
Non, Mbaye Tine moo Sëñ Fallou.
Non, garaaw nangu moom moo la daan, fair play rek. Non, comme wax nga ne rep.
Maa ko daan.
Waaw, mi ngi nii ba pare nga naan nga pare doo ko wax.
Mais ñoo bokk koñ quoi. Mooy loolu. Xam nga loolu affaire xale la woon, mooy loolu. Mais xam nga instant nii dootuñ bëree teeg yooyu noonu. Ñoo bokk benn mafia, yaa ma gën a xam waaw.
Léegi tournoi, ñu jógee Mbapat, léegi tournoi yi, Mbapat yi, tournoi ñaata nga jël?
Tournoi moom waaw, tournoi moom daaw génnoon naa, mais xam nga ren corona bee tax daaw génnoon naa demoon dëkk bi naan Bijëm. Bijëm mooy côté Jandeer dëkk boobu waaw, dem maa finalu nag, a finalu quoi, mais final bi sax dañ ma xeex. Gars yi demoon ñu bëri xam nañ ni dañ maa xeex quoi.
Fair play rek na yéen.
Final bi barki alxuraani karim, gars yi demoon ñu bëri xam nañ ni dañ maa xeex. Saa maa ko.
Yow xale nga, képp koo xam ne coow na la xiir dafa la ko war a awal, yaa ngi dégg, parce que tey maam kooku nga xam ne moom moo la daan, tey li nga des ci làmb moom desew ko.
Dëgg la, dëgg lu leer, mais loolu xam nga
War a gëm sa bopp rek, bu nga dajawaatee nga fayu.
Dëgg la, lu leer, mais mooy loolu, yooyu moom ay mbapal la yooyu Sëñ Fallou. Mais dëkk boobu moom barki alxuraan karim maa fa dem, maa finalu te tournoi maa ci gënoon nekk ndaw, maa ci gënoon kii bañ nag ba may dem damay ñëw bëre, dama leen di daan dem WhatsApp ba si kanam, connexion WhatsApp waaw, ambiance yaa ma gën a xam. Ñu woowaat ma, ma dem bëri jiwaat, daanaat, demaat eggali sama WhatsApp comme gars yi ni ñu fa daan dem sax nekk fa da diit sëf ak yooyu, man yooyu fekkuma ci. Billaay wallaay taalaay.
Da ngay daan dem toog yor sa téléphone WhatsApp.
Sama gars yi bégg leen. Ñëwaat bëri.
Nga doon WhatsApp wala gars yi?
Gars yi laa doon WhatsApp.
Waaw, sa waay.
Ñoom Boña borom Paris ak ñoom Siteu Njaga Siteu, gars yi laa doon WhatsApp, ñu naan waay foo nekk ak yooyu noonu, man leen waay daan naa benn bëriwaat demaat bëre daan, ne leen waaw vocal laa leen ne leen daan naa beneen, yaa ma gën a xam. Parce que ñoom L200, ñoom gisoo sama gars yi, ñoom L200 ak ñoom waaw Seydina, ñooy ay champion la ñu woon, toj nañ bapat nag, ñaar ñooñu toj nañ bapat.
Léegi ñu génn si li nga xam si ni moom moo di mbapat bi, ñëw ci mbàccum gerte mi nag, mooy yaa ma jàpp ak kii. Léegi tey ñaata combat nga def arène?
Arène def naa 3 combats.
Trois combats nga def arène.
3 combats.
Kañ nga ñëw ci arène bi?
Saison 2018 2019.
2018 2019 nga def trois combats.
Waaw, 3 combats.
Premier combat.
Saba la am. Saba maa ko daan.
Yow saa da ngay font rek. Yow sa premier combat, xale boo xam si ni danger la, fi mu dëkk dañ ko yaakaar, nga ñëw jël ko, la moo tax nga jël ko?
Non, dara, ba mu ko jëlee sax àdduna bépp ñu naan ma dama doon jóge entraînement sax, barki alxuraan karim, nit dawal na dëru ba sama tànk ne ma mbër, mu ne ko ah, mu ne ma mbaa yaa ngi contact, mu ne ko ah ci la, mu ne ma is xam ngeen ndaanaan nga jël, mais boobu ndaanaanam moom lañ xamoon, mais man xamuñu sama ndaanaan. Yàlla def ma jël combat bi, combat boobu moo gën a yomb sama combat yi, matul sax 40 secondes combat boobu.
Noo bëree ak moom?
Saba alors arbitre def na prix, ma dox ci kawam, jam ko arrêt de gauche, muy ñëw ma jam ko arrêt de gauche, mu janaxe ma xaw a tarxis romb ko, am baas yi moom mooy loolu daa kii tarxis romb ko, mu ñëw jël tànk ma nooju ko, nooju ko naj ko fa, nooju bi rek def na quatre appuis, mais arbitre sëggu ko, ma naj ko fa avant muy jug, ma cabaxal ko, daa ko plaqué, mu tëdd.
Premier combat, première victoire. Te bi ngay dugg si arène bi, gars yi waxoon nañ la xaaral ba si kanam parce que xale nga, defal ndànk waaw.
Waaw, wax dëgg fa yàlla moom bu may dugg ñu si bëri dañoo bañoon, ba suñu waa écurie sax paa yi ñii dañoo bañ ñii nangu, mais affaire boobu da lay motiver quoi, xam nga yooyu moom da lay yokk jom, yooyu da lay yokk jom. Waaw, boo duggee si boo ñëwee ñii bañ ñii nangu, ñu bëri xam nga rek ni ma ndawee woon, ñu si bëri naan non matul lii def la, ma gëm sam bopp rek. Li gars yi naan bu la gars yi gëmul nga gëm sa bopp, man loolu ma dal. Bu la gars yi gëmul da ngay gëm sa bopp, bu la gars yi xamul nga xam sa bopp. Te man yàllaa def man làmb dugguma ci ay maanaam pour nekk bëri li, man dama dugg pour gëm ne man damay doon roi des arènes, te ci incha allah rabbi dama koy doon.
Deuxième combat, deuxième combat.
Sama deuxième combat maa xale capable, ma ñëw def affaire de xale, ànd ak gars yi, ñoom mafia bi rek, ñoom Boy Niang ak Joni, waaw, Aliou Karfat, ñoom Jili Yatu Kel, waaw, ànd ak ñoom rek, ñoom Jabel, gars yi ànd ak ñoom ñoo def yëfi xale. Arbitre na prix, ma dox ci kawam, bëggoon ko daan ci ay 3 secondes, yàlla def sama lii tegu, sama fes moo laal.
Yow nga amee mbokk xale capable ba ñu ko xale capable lañ ko wax, xale capable.
Waaw, xale capable lu leer, mais làmb la rek, capable jour boobu capable moo am ndam nag, moo daan, moo ma daan jël bi set, parce que sama lii moo tegu. Làmb ji sax boo ko seetaanee mën nga ne sax jël amul, mais après damaa dem Bécaye, ci Bécaye Xam ne man mi sama fes tegu na quoi, sama fes rek a laal, sama fes rek moo laal quoi. Suñu borom may ko ndam, waaw, ma koy ñaanal na mu jikko. Te maa ngi doon dégg daf feebar, mais Yàlla na ko suñu borom wéral. Moom mooy loolu, Baay Faal la quoi, ku yor la wax dëgg fa Yàlla, mais Yàlla na ko suñu borom wéral, waaw.
Nga def premier combat, première victoire, coow li bëri. Nga def deuxième combat, am défaite. Après bi nga ñibbisee, noo ko dundee?
Non, métti na trop moom, wax dëgg fa Yàlla, métti na trop. Dund nañ ko ak mu métti, bilaay walaay taalaay. Tëdd nañ ba guddi mënuñoo nelaw, nelaw sax mënuñu ko. Après dañoo jug julli sax, waaw, sàbbal Yàlla pour wan na ko ni maanaam defet bi ñu jox ñoo ngi koy sant Yàlla quoi bu baax. Tëdd nañ ba guddi mënuñoo nelaw, ñu jug julli ñaari raak, wan na suñu borom xam rek defet bi ñu kii ñoo ngi la koy sante quoi. Waaw, métti woon na trop nag, mais ma ànd ko ak gars yi rek, mafia bi ñoom moom mooy loolu, samay lonkoo lañ, samay doomu ndey. Bu ma jugee ñoo ñëpp jug, parce que Seydina Mohamed. Sama defet bi du kenn nag moo ma daan, Yàlla suñu borom moo ma daan, waaw, Yàllaa ma daan, moo tax ma ànd ko ak ñoom, waaw, su ñoom.
Ki ngay jël capable, gars yi bëri wax nañ la kii ngay jël nii, amateur yi bëri wax nañ ne ki ngay bëreel nii moo la gën a ñor bëre, moo la daax xeex.
Non, ñor bëre moom amu ci, parce que bëriwul, xeexul, deful dara, lépp maa ko def. Te bul neex nga dugg ci après nga dugg xool ko, bëriwul, xeexul, lépp maa ko def, lépp lépp maa ko def. Bul neex après nga dugg ci site yi nga xool, waaw.
Troisième combat.
Sama troisième combat ma ñëw mag Géant bu Malika, méttoon trop, ma jóge ci défaite, ñëpp ne ma moo la mën, moom tamit ñëpp ne moo la mën, sa gis nañ mu ngande, waaw, sut ma ñuul kurum am doole, man ma ñëw xees, gars yi teg ne aw ma doole, mooy loolu. Waaw, ma daj ci lu métti nag, ànd ak sama gars yi di daj lu métti. Bu ma xëyee ñoom ñoo ma yee, ma xëy dem matinalu 4 heures du matin, ma ñëw dallu, bu ma dalloo ba 10 heures ma dem salle, mu jógee salle nelaw ba 5 heures ma dem contact gi, guddi ma dem boxe ji, doon daj quatre séances di daj lu métti, waaw, ma dem suñu borom, waaw, at combat bi yàgg na trop, waaw, ma xeex ak moom, bëre ak moom, suñu borom may ma ci ndam.
Nga ñëwal ma si biir combat bi arbitre sifflé, maanaam nga commenté ma combat bi arbitre sifflé.
Waaw, maa moom arbitre bi sifflé dama koo gëdd. Man moom du ma arrêté góor gu Yàlla bind, góor gu Yàlla bind du ma ko arrêté. Arbitre ne prip, dama kaa gëdd, dox ci kawam ba ma dóoree arrêt de gauche, mu jéeloo ak man, ma ne dëbb ko col, commencé ko ay pomper ay coup, di ko pomper, di ko pomper, di ko pomper, si la ma fàqatee, si la ma fàqee quoi, ma daw tourné ànd ak moom rotation bi, ànd ak moom rotation bi, téewaat ko nag di ko dóoraat, eggali samay dóor. Bëri nañ lu yàgg moom, wax dëgg fa Yàlla, lu yàgg ba arbitre sifflé sax at kii ñu woowaat ñu bëriwaat, après si laa koy doolu daane.
Amateur yu bëri ne Brice bind bi mu am ci macha Allah bu taxawee, maanaam dafa jekk ci, maanaam jekk ci mbër. Est-ce que xeexu mbedd maanaam jaadu woon na yow ngay bëri di xeex xeexu mbedd, parce que macha Allah say loxo jot na?
Non, xeexu mbedd sax.
Ah, dóor ma dóor moom xeexu mbedd la rek.
Ma dóor man damaa à l'âge de 13 ans laa jàng, laa dem Zaksirat di jàng xeex. Loxoy daa saf sàpp de, loxoy daa saf sàpp, waaw. Booy ba ma ci am du ma la mooy, bu ma ci téye du ma la mooy de.
Nga jógee ci combat boobu mu nekk victoire bu am solo, parce que ñëpp waxoon na ne moom moo la man, nga ñëw génn si. Comme li may wax chaque jour, bala ngaa nekk champion il faut nga daan ay champion. Te macha Allah ñi nga daan ñëpp, muy Saba, muy Séant bu Malick, ñoom ñëpp ay champion la. Kii la daan it war na la mën a daan, ndax xale la. Te làmb la may wax chaque jour, daan la ak daanu. Tey ñi nga daan dañoo am ay mbokk, moom mi la daan dafa am ay mbokk. Comme donc mi ngi noonu, di la sant bu baax a baax, di la encouragé, di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification. Wax naa sama émission tay bi dama koy mayaat képp koo xamante yaa ngi yeewoo Baxdaat, ah rawat na Djiddah Thiaroye Kaw, commune bu Djiddah Thiaroye Kaw, Gunaas, ah ñëpp rek, ah guy gi, ASC guy gi, ah di ko béggee ñëpp, di nuyu nag suñu Ousmane Mbacke 683 baax baax. Léegi Brice, ginnaaw bi nga jógee ci victoire bu am solo boobu noonu, léegi yan adversaire ñoo nekk sax? Parce que gars yi léegi ñu ngi lay wër sax, nga nekk fi di jéem a tànn ay yoon naan non nañ ma jox ay ñoo xam si ni ay fin de carrière la nekk, mu yóbbu leen retraite.
Non, man mooy la, man lu saf laay wër. Almaadi bi moo ngi nii, ñun su bal tàkkee ñun tus ñun dara, bilaay wallaay taalaay. Almaadi baa ngi nii, amul lu ñuy kii, man ñu saf ñi man.
Lan baru lan?
Su bal tàkkee ñun tus ñun dara, bilaay wallaay taalaay.
Amul bal fetal de sa waay, ay kurfa ñu fi am mbàccum gerte.
Lu leer, man ragaluma loolu, tapetuma loolu, bilaay wallaay.
Adversaire ñoo nekk sa kanam.
Gars yi na ñëw ñu bëre suñu moroom yi rek.
Mel ni kan?
Ñu mel ne Amel Lac Rose bu ñëwee mooy loolu ñu bëre, ndaanaan la, champion la.
Xam Amel Lac Rose?
Xam naa ko bu baax, Amel Lac Rose.
Foo ko xamee?
Champion la, ndaanaan la, ci gars yi laa ko xamee rek, ci gars yi laa ko xamee.
Amel Lac Rose nga xam ne bi mu daane Liss Ndiago ba léegi amul benn booy seet sax mënu ma jox la ma Amel Lac Rose. C'est la première fois ma ñëw Brice nga ne yow nañ la jox Amel Lac Rose, ci lan nga ko teg?
Non, damaa xam ne champion la, ndaanaan la, Moo tax ma bëgg a bëre ak moom quoi. Champion la. Champion la, ndaanaan la quoi. Mooy loolu.
Li nga wax nii loo gëm la wala da nga ko wax nii rek pour bëggale ko sa gars yi?
Maa moom prix bib lay nekk sax. Maa moom bu ñu dajee xam nga xam ndaanaan la, du arrière. Te man du ma arrière. Prix bib lay doon quoi.
Ameth Lac Rose laa la wax de, Ameth Lac Rose bi daan bi, Ameth Lac Rose bi ànd ak Caatu Rebeuss.
Non, Ameth Lac Rose champion la, ndaanaan la. Ndaanaan la.
Day xeex, day bëre moom.
Non, day xeex, day bëre. Loolu laay wër.
Nañ la ko jox léegi.
Loolu laay wër ci moom, day xeex, day bëre. Man damay xeex, damay bëre. Man lu saf laay wër. Da xanaa déggoo Brice Diouf almadi bi. Almadi baa ngi nii. Rawalul loolu.
Tey bu Yàlla defoon seen combat tax yooyu ñaar, da ngay xeex moom wala da ngay bëre ak moom?
Non, lu mu ci bëgg rek ñu dem ko. Bu bëggee mu duma ko ba pare doo ko daan. Bu bëggee nag bu yoroo daal, bu yoroo am bu taxee mu yoru, ma ñëw jàpp ko nànk daan ko. Mais bu fekkee daa nekk foofu di bëri wax, ma def ko comme ni ma def gars yi ñu fi jaar rek.
Su ma la déggee ni ngay wax ak man, dafa mel ne man maay Ameth Lac Rose. Man du ma Ameth Lac Rose, man damay wax léegi da nga koy xool, dama defal ndànk, da nga koy xool nga jàkkaarloo moom nga wax ko li nga koy wax, parce que man dinaa ko jëli ji.
Non, Ameth Lac Rose dafa nekk.
Man ak yow xool ko, da nga koy xool fee.
Ameth Lac Rose bu jëlee làmb ji man ak moom, bu yoroo ma ñëw daan ko jël bu gaaw bu yomb.
Non, da nga koy xool nga wax man du man ak yow.
Déggoo ma de, bu yoroo instant yi nekk fi dañuy wax nii rek, dañuy kii.
Mais moom da lay seetaan, damaa bëgg nga jàkkaarloo moom nga xool ko nii, wax ko li nga koy wax lu guddul gàttul.
Dëgg la, lu ma koy wax mooy bu yoroo ma jàpp ko daan ko nànk, bu xamadee nag ma duma ko comme yeneen gars yi ñu fi jaar ba pare doo ko daan.
Léegi bu fekkee nangul bëre ak yow?
Fekkee nangul bëre ak man, tapet rek, ragal mooy tax. Fekkee nangul bëre ak man rek daa ragal, ndax def fi lu mu deful kan la fi daan.
Njaago bi nga xam si ni benn tàkkusaan ñetti jël la lay daan boo xewee.
Liss Ndiago, waaw, Liss Ndiago champion la, mais Liss Ndiago la daan. Liss Ndiago la daan xaw ma ak doom mu la bi xaw ma. Ñoom ñaar la daan de, mais bi moom Brice Diouf moo fi nekk, almaadi bi, xale bu saf bi. Kon ak Baxdaat gi.
Xorom sa la dëkk de, Lac Rose, xorom si, xorom si.
Waaw, fii xanaa gisoo fii nu mu mel yow? Ñun fi lañ dëkk de, amul lu ñuy tiit. Fii amul ragal. Banlieue lañ dëkk.
Léegi moom kese nekk fi si xale yi, am na yeneen xale yu fi nekk yoo xam ne sa xel mi ngi si ñoom.
Non, yeneen xale yu fi nekk, mais man moom instant bi moom Ameth Lac Rose mooy champion bi, moom laa bëgg a bëreel parce que ndaanaan la def.
Da ngaa xool daal booy yi actuellement ne Ameth Lac Rose moo si gën a tàng, nañ la ko jox.
Voilà, loolu laay wër ci moom parce que arrière bu mu dul arrière moo ma neex ci moom. Arrière bu mu dul arrière moo ma neex ci moom quoi. Laa.
Léegi xoolal ci yeneen booy.
Non, yeneen booy su ma leen jëlee tamit day yomb quoi. Su ma leen jëlee day maanaam day neex ba ëpp quoi. Imposé moom ñoo ngi doon wax man ak moom ba bañ kale woon ko, mais après daa mujjee jënd glace quoi.
Parce que yow yaay delloo ko affaire.
Non, imposé moo jënd glace.
Imposé.
Imposé moo jënd glace.
Promoteur bi ko maanaam promoteur bi nga xam ne moom moo ko bëgg, man xam naa ko. Te yéen ñaar làmb la joo xam si ni làmb ju jaadu la. Yow boo ko bañul moom du la bañ, moom bu la bañul yow waroo koo bañ.
Bañu ma ko de, waaye moom daa nangu dem ba ci digg ba jënd glace. Loo ci mënati? Waaye jënd glace, frigo sax la jënd, jëndul glace.
Frigo la imposé, yaa ko wax de, man waxuma ko. Imposé, dégg nga sa waay li wax brisé.
Billaay walaay taalaay daa jënd glace. Imposé bu ma ko amee boo am sax daa yomb moom naan bu ma ko dama prix moom mooy loolu. Ameth Lac Rose daal moo tànk, xam naa ndaanaan la quoi, dinañ wure dinañ bëre, mais ay imposé yi moom.
Est-ce que nga yaakaar ne sa diggante ak doomu Yoff nekkul ne moom moo dàq combat yooyu?
Doomu Yoff njëkk a daw di. Booy gars yi mooy loolu, ku ma si jàpp du ma la mooy de. Doomu Yoff njëkk a daw. Doomu Yoff moo njëkk a daw, moom lañ mu njëkk a proposé.
Xam nga doomu Yoff?
Xam naa doomu Yoff bu baax, mais moo daw.
Ak kan?
Non.
Xale yi bëri nañ.
Xale yi bëri nañ, mais man maa fi nekk du Ameth Lac Rose daal bu ñëwee maa ngi moom ñu bëri, mais ñeneen ñi moom ça va quoi, ñeneen day yomb quoi. Te man
Am na ñu ne ma Brice moom maam dafa bëgg buy bëri nit, maam da koy def néew ba pare doog a bëri ak moom.
Waaw, takk ci rek, takk ci. Ma si jàpp moom du ma la mooy quoi, ma si jàpp moom dama lay duma dumay metti. Billaay walaay taalaay.
Léegi balaa ñuy jeexal émission bi, dafa am ay combat yoo xam ne taxaw na. Léegi damaa bëgg nga jukkal ma si ñaari combat, si combat yi, moo xam si combat espoir yi wala ci combat yi nga xam si ni moom mooy combat yu mag yi. Nga jukki ko, maam ñu waxtaan ci man ak yow, nga décortiquer ma ko. Premier combat bi, Balla Gaye Gris Bordeaux, wala Tapha Tine Boy Niang, wala Marley na ko réll, Mama Lamine Garga 2, ba si Garga Mbossé Sa Thiès. Tey boo ñu si doon génnal ñaari combat ñu analyse, ñu waxtaanee ko, ban ak ban lay doon?
Tapha Tine Boy Niang moom loolu làmb ju neex la quoi. Garga Mama Lamine.
Ñoom ñaar.
Mama Lamine.
Waaw, ñoom ñaar làmb ji làmb ji.
Dañ njëkk a taxaw si combat Boy Niang ak Tapha Tine. Léegi ñoom ñaar bu fekkee dañoo xeex si kaw, ñoom ñaar kan moo am avantage en tant que yow, comme nee nga yow da ngaa teel a dugg boxe sax siraat?
Non, ñaari combat yi moom, Boy Niang kii Tapha Tine, Tapha Tine mënu ko duma quoi, sama gis-gis, parce que Boy Niang bukki la, du taxaw. Waaw, du taxaw quoi. Góoma te moom maanaam mën na xeex quoi, góoma ni saa mën na ko duma parce que moom mooy loolu, bukki la quoi, du taxaw.
Maanaam bu ñu xeexee ci kaw saa yu jàppante.
Voilà, sans jàppante, góom mu duma ko foofu, xanaa lenn mu kor ko, bu ko koree daal mën na am dara.
Su ma déggee, bu ñu xeexee ci kaw, kan moo am avantage? Boy Niang.
Buñ xeexee ci kaw, ndax Boy Niang du xeex de, maanaam ñoom ñaar kii day xeex, kii du xeex, nan lay demee, kii day bëgg xeex, kii du ko bëgg.
Tapha Tine xeexam yëpp moom jàppale kor lay def.
Waaw, te Boy Niang du ko fa xaar, góomu xaar ko fa de, wax dëgg fa Yàlla. Ñoom ñaar Gañ na ku daan baax na.
Bu ñu jàppante. Ñoom ñaar bu ñu jàppantee ngemb
Buñ jàppantee, ku ne Boy Niang am na avantage pour am ndam ci kawam, mais Tapha Tine moom taw daa diis de, daa diis de moom. Waaye buñ jàppantee moom, Boy Niang am na avantage pour daan ko quoi.
Tapha Tine day bëri de te Boy Niang day bëri.
Non, day bëre moom, wax dëgg fa Yàlla, mais Tapha Tine moom, wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñaar que le meilleur gagne daal, ku daan baax na.
Ñoom ñaar kan mooy favori ci combat?
Kuy favori? Ah, gars yi Tapha Tine lañ jox favori de.
Yow koo jox favori?
Man non, jox ma kenn favori nag, ku daan baax na, mais pour mu duma saayaay moom du yomb. Tapha Tine pour mu duma Boy Niang moom du yomb moom, mais que le meilleur gagne, ku daan baax na.
Ñu ñëw si beneen combat muy Mama Lamine ak Garga 2. Lan moo tax nga tànn ñaari xale yooyu?
Non, Mama Lamine daa nekk champion, Garga nekk champion rek, mooy loolu. Te ñoom ñaar ay ndaanaan lañ, moo tax seen làmb day neex, xeex bi du bëri. Man ndax Mama xeex bi lu mu bëgg-bëgg xeex xeex ci suuf lay wër. Mama lu mu bëgg-bëgg xeex ci suuf lay wër quoi.
Ñoom ñaar bu ñu xeexee ci kaw.
Bu ñu xeexee ci kaw, non, ci kaw moom Mama am na avantage que Mama moom day jam quoi, xeex bu baax la yor, wax dëgg fa Yàlla, xeex bu baax la yor. Bu ñu xeexee ci kaw, Mama am na avantage quoi.
Bu ñu jàppantee di dóorante xeex.
Bu ñu jàppantee dóorante, Mama day jukki. Ñoom ñaar daal làmb ji neex lay nekk.
Su ma la déggee, maam xeex bi Mama Lamine mooy favori ci xeex.
Waaw, ñoom ñaar moom Mama mooy favori quoi.
Ñu ñëw ci wàllu bërante bi, ndax ku nekk gis na ne Garga 2 champion la te ndaanaan la ci wàllu bëre, te daan na fi ay poids lourds yoo xam ne maam bi ñu leen di jël ñëpp dañu ne woon combat bi du ci génn.
Lu leer, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Garga champion la, ndaanaan dafa mën a bëri ba pare am doole. Mama Lamine tamit noonu. Kon ñoom ñaar bu ñu dajee day neex quoi, làmb ji neex lay nekk waaw.
Ñoom ñaar kan mooy favori?
Ñoom ñaar ku daan baax na, jox ma kenn favori, man maay sama favori bopp.
Yow champion nga, da ngaa bokk sa làmb, làmb yaakaar la, mais combat yi damaa bëgg nga analyser ma ko. Ñoom ñaar nga ne kii mooy favori 50-50 wala nga ne 40 40 60.
50-50 la, 50-50 la waaw.
Wax làmb, wax ñi lay jàppale. Balaa ma jël sa gars yi, damaa bëgg yow sa émission jeex ba pare, bu ko defee nga sant gërëm ñi nga xam ne ñi lay jàppale ñëpp. Bëgguma nag nga naan ma damaa fàtte woon sama grand bi wala lii wala nangam. Jëla sa temps parce que lii nga ci am mooy ñi lay jàppale, nga am occasion mel nii nga sant leen gërëm leen ñi lay jàppale ñëpp. Léegi tey kan ak kan ngay sant?
Non, avant tout damay sant gars yëpp waaw, di sant Mbaye Défoncé, maa ngi koy sant bu baax a baax waaw. Samay combat moo ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax, moom ñoom Tafa Thiam Ndiaga waaw, di sant Ndumbe soxnaam waaw, di sant waa Paxdaat sama waa koñ foofu noonu, di sant suma père Ñang borom port, maa ngi koy sant bu baax, di sant Aline Badara borom port, maa ngi koy sant bu baax, moom suma waay la, day jàpp samay affaire quoi, maa ngi koy sant bu baax a baax waaw, di sant soxnaam, di sant gaa yëpp waaw, di sant Ndiak Ñang, maa ngi koy sant bu baax a baax, moom tam day jàpp samay affaire quoi, di sant Abousi, maa ngi koy sant ba Abousi ak soxnaam Abi Diop, maa ngi koy sant, maa ngi leen sant bu baax a baax, ñoom tam dañuy taxaw samay bis quoi. Di sant waa Seras, maa ngi leen sant bu baax a baax waaw, ñoom Moussa Seras waaw, ñoom Alaaji waaw, gars yi maa ngi leen sant, di sant sama ménageur nag Abdoulaye Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax parce que moom tam moo ñuy taxaw quoi, dëgg fa Yàlla moo ñuy taxaw, di jékki-jékki rek woo la taj jox la combat waaw. Man nekk ba fi di wëri combat quoi, di wër di kii, dëgg fa Yàlla sama combat yëpp damay jékki-jékki woo ma taj kaay jël combat bi yàgg diw, boo bëggee bëri moom nga bëre, boo bëgg te bëri mu xoolal la keneen. Kon kooku maa ngi koy sant bu baax. Di sant Sidi Bara Fall, maa ngi koy sant bu baax waaw, Sidi Bara Fall mooy sama patron, mooy sama lépp, maa ngay taxaw, maa ngi koy sant bu baax. Di sant mafia bi, ñoom Aada, ñoom Papa Dieng, ñoom Nonga, Bamba, Youssou, maa ngi koy sant bu baax a baax. Mara Gars yi bëgg naa ñëpp. Waaw, mafia bu ndaw bi, di sant Babacar ki may Karbu Brise, Karbu Brise Diouf a ngi, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Aliou Karfat nag, kii aw ma fayam quoi. Waaw, jil ond la fo mafia bépp, kii moom aw ma fayam. Waaw, di sant Thierno, waaw, Thierno Gise, Thierno Ndaamal Daaru, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, ay Njaga Sekk, gars yi mafia bi, waaw, mafia bi yëpp maa ngi leen sant bu baax. Di sant Aliou Karfat, maa ngi koy sant, di ko sant, di ko sant Aliou Karfat, di ko sant Aliou Karfat, moom kenn la ci man quoi, dafa sori ci man. Waaw, di sant Ama Cilo, Cilo bu Brise, waaw, Cilo bu Brise a ngi, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Ibou Yetu Kel, di sant Jabel, Jabel maa ngi koy sant bu baax, Jabel, waaw, borom kii moom ay euro lay maye, kii ay euro lay maye quoi. Maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant suma waa kër, di sant pap, di sant Seex, di sant waaw waa gàlle bépp, di sant Iba borom Tivaouane Pël, di sant Père Bass, benn paa boo xam damay taxaw di ma jàppale, borom asalem, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, Père Bass maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Café ga ñoom Laay, waaw, Omar Touré Cere, waaw, ñoom Aliou Diagne, mafia bi maa ngi leen sant bu baax. Di sant sama yeneen gars yi, ñoom Alla Sène, Alla Diouf, waaw, Mouxa Titi, waaw, di sant gars yëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom Seexuna Ahmed Cissé, gars yëpp maa ngi leen di bëggee, bàyyi ma kenn. Di sant mafia bi, waaw, di sant Waga, Waga Waga mooy sama rapport quoi. Waaw, bëgg naa sax après mu ñëw laal dara. Waga maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Di sant mafia bi ñoom Seydou, gars yi, waaw, bëggee naa leen ñëpp. Waaw, si naar ak waaw sama ñaari champion yi, Mor Thiat sama artiste maa ngi koy bëggee, Mor mooy loolu. Du gërëm mafia bi ay ñoom Moussa, waaw, Aada Jorin Aada, waa Feles bi maa ngi leen di bëggee, waaw, di bëggee ñëpp, waaw, di bëggee gars yëpp. Maam Thierno sama jàngkat, waaw, di bëggee ñëpp. Di sant suma yaay bu nekk fii nag, waaw, ñu naan ko, waaw, suma yaay war a Njaay, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant mère ci la Soumaré, maa ngi leen sant bu baax a baax. Di sant mafia bi yëpp, di sant Mara mi Séeri Awakan, waaw, Mara Séeri Awakan maa ngi koy sant bu baax a baax. Di bëggee ñëpp. Sidi moom aw ma fayam, Sidi Bara Fall, waaw. Di sant Pape Sakho, champion Pape Sakho, moo fi gaare Tmax ba, champion Pape Sakho, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ay Modou Koura maa ngi leen sant, maanaam bàyyi ma kenn, waaw, Modou Koura, Fa Bintu, waaw, ñoom Ami Collé, sama fans club bu nekk fee Baxdaat, xam naa beneen yoon sax foofu lañ koy dóor, sama benn fans club bu nekk Baxdaat quoi, ci kaw ñi ñëpp maa ngi leen di bëggee, waaw, di leen sant, di leen bëggee, di leen wax di gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw. Waaw, gars yi aw ma seen fay, maa ngi leen di bëggee ñëpp, waaw, di kontaan, di am kontaan nag ci yow quoi. Li nga def nii nice na trop, ma kontaan ci yow bu baax a baax. Waaw, di ñaan affaire bi yàlla na dem, affaire bi yàlla na dem ba, waaw, ba doon ay télé yi télé, waaw, ci barke Seydina Mohamed. Waaw, man mbëru gox laa, billaay wallaay taalaay, su ma amee combat gars yi du amati jàmm, billaay wallaay taalaay. Gis nga yii nii 10 la, 10 yii nii 10 la. Ma amee combat fu ne fu ne fu ne la gars yi taf fu ne, billaay wallaay taalaay. Waaw, gëmuñu kenn nag, gëmuñu kenn, man lañ gëm, gëmuñu kenn, man lañ gëm quoi. Ay ñoom non non am na, waaw, di bëggee ñëpp, gëmuñu kenn, man lañ gëm quoi. Waaw, maa ngi seen Balla Gaye, maa ngi seen Modou Lo, waaw, gëmuñu kenn, ay Njaga Sita, waaw, borom magat ba caaray, waaw, borom kóol yu neexi, mooy loolu moom mooy loolu. Naa ma bëreel daan, boo bëreel daan xoolal kóol boobu moo jox la ko. Waaw, moom sama waa di gërëm waa Paris nag, sama mbokk yi nekk Paris, ñoom Baye Mbaye Diouf, Abdou borom Espagne, Assane borom France, ñu ñëpp maa ngi leen di bëggee, ak Pape Faye borom Angleterre maa ngi koy bëggee quoi, moom day jàpp samay bis quoi. Séeri Mame Fatou maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Pape Faye borom Angleterre, maa ngi leen bëggee, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaw, di gërëm suma yaay, di gërëm suma papa, di gërëm sumay famille, gërëm képp kuy bëggee Brice Diouf, maa ngi lay bëggee, waaw. Képp Ñàkk xam rek damaa nekk xale rek, xale laa, on a des jeunes.
Lan la ñàkk bi?
95 laa, xale bu ndaw laa.
95 Brice.
95 laa, xale bu ndaw.
Lan ngay mujjee wax Ameth Lac Rose nga jàkkaarloog moom comme actuellement nii?
Bu jëlee avance bi, li ma ko wax rek, bu yoroo ma daan ko jël bu yomb, bu kiiwee nag, bu fekkee daa xamadi wala mu réew, ma jàpp ko duma ko ba pare doo ko daan, waaw, loolu am na.
Mbokk yi, gis ngeen ki ñu dalaloon moom moo di Brice Diouf, nekk xale di doomu Géejawaay, di champion, bokk ci làmb, làmb di ko bàyyi xel. Gis ngeen macha Allah Combat yi fi wax ay combat la yoo xam ne combat jaadu la. Digganteem ak Ahmed Lac Rose, bu dee Ahmed nangu naa bëre moom, làmb la joo xam ne combat njarneem la. Waaye am na ay xale yoo xam si ne nii ñoom wax na ko ku si mel ne am na avance yoo xam si gars yoo xam ne seet woon nañ leen ban d'accord woon jekkaat jekk mooy loolu. Waaye ay làmb la joo xam si nii ay làmb yu neex la. Xale la bu jógee am na mafia, macha Allah. Promoteur yi bàyyi leen ko xel, amateur yi, mbëru amateur la, mbëru gox la. Den jox dig daje ak beneen champion ci SBT, seen émission Seeti Mbër. Jërë ngeen jëf.